Média dal leen ak jàmm ci xibaar yi. Ndax yaakaar day bëgg a yàkkee ko am déet ci nappkat ya nekk ca Caaroy, gannaaw ba yenn ci ay nappkat réeré mër ba seen gaal suuxee? 36 nappkat ya demoon doon leen seeti ñibbisi nañu démb te indaale wuñu benn xibaar. Ndongo Ka daje na ak kenn ci ñoom, da ngeen dégg reportage am foofa ca quai de pêche bu Caaroy. Lu toll ci ñetti cas yu yees ci feebaru dengue, di feebaru xeetu sibiru buy jàpp askan wa fële ca Kaffrine. Kon ci jamono ji lu toll ci juróom-ñetti doomi aadama am nañu lu ni mel. Loola nekk loo xam ne ni kilifay docteur ya ñoo ngi ko defi jéego. Fu ko soriwul ca Kaolack, foofa beneen feebar bu ñuy duppee Crimée Congo la ñu gis ci benn doomu aadama bu fekk baax ca Koungheul. Ñi nga xam ne rek ñoom ñoo di kilifa ya, ñu ni lii di analyse ya daal dina koy firndeel. Ci jamono ji moom patient boobu ma nga ca hôpital régional bu Kaolack. Seydina Fall Bougazelli di fanaan guddeem gu njëkk tey jii ci kaso bu Rëbës tey jii, gannaaw bañ ko defeeree ci kanamu ko doyen des juges. La mu def rek moom mooy fëgg ko mandat de dépôt. Daa ngeen ci dégg Abdoulaye Diop mi nekkoon ci tribunal bu Ndakaaru. Tàggat yaram daan ci ànd ak Malal Junior Diagne, tour du web Baye Assane Diaw, arobase ak Jo Maron, bonne santé ak gan gi di directeur général bu SONES Charles Fall. Mamadou Amar Ndione moo koy dalal. Dal leen ak jàmm ci xibaar yi. Amady Ndiaye moom moo nekk ci machine bi. Gannaaw bañ leen nuyuwaatee di rafetlu seen àndandoo ko rajo Futurs Médias, ñu doore ko ak lu soxal juróom-benni nappkat ya nga xam ni dañoo réeroon mër boobu ba léegi. Altine ji la ñu génn ba léegi kenn gisu leen. Mu mel ni yaakaar dafay yàkkeeku foofa ca quai de pêche bu Caaroy, ndax lu toll ci 36 nappkat yi demoon doonu leen seet si ñibbi nañu si démb, waaye indaale wuñu benn xibaar wala ñu tegi gët seen naataangoo yooyu. Reportage Ndongo Ka.
Ci tekkaaral wi wala sax nag ci doxin wi, boo ci xool rek gis ni Papa Diop ay atam toll ci 22, xelam ba léegi nag mi ngi wéy di des ci ñetti mbokki nappikatam ya mu àndaloon biir géej te dellu si baleen fa boobaak léegi 7 fan.
Il faut tabee ay 2 heures, 3 heures yooyu, añ bi ceeb bi si gaa ko toggee, guddi gi tamit si la lekk. Ceeb bi desoon na ak spaghetti bi ñu yóbbu, spaghetti bi ñu yóbbu woon ñaari paquet kese la woon.
Donc instant bi war naa jeex.
War naa jeex bu yàgg. Jour boobu sax su bëccëg gi mën na kaa ndékki, ndox moo yóbbu woon ñaari 20 litres.
Ci xar kanamam nag ñu siy nemmeeku njàqare ak jaaxle. Ci kaw nag gaal gi mu toog, moom Pape Diop daal di ni jàkk géej gi te wa xef.
10 heures, 11 heures yooyu ba ñu may ànd ak ñoom ñu ngi nelaw, boo xaw nañu sori ñu si kaw faar ba ay baa mu ne ma minuit bu jotee rek nga ñu seddi mbaale. Ma ne ko waaw, ba toog WhatsApp lu WhatsApp ba minuit ma yéelee ba ñuy seddi léegi ay baa ma jàll nga taal machine bi, ma jàll taal machine bi tàkkul, ma ibbi machine bi defar defar machine bi tàkkul.
Modou Bey bokk nag ci 36 nappkat yi nga xamante ni ñoo ñibbi si biig ci guddi nag jóge biir géej gannaaw ba ñu fa defee lu ëpp akub bis, coono ga muy jàmbat akub socc.
Boo xoolee nga xam ne ñun sonn nañ.
Mu boole kook di dellu si ci anam yu métti yi nga xamante ni moom la ñu amalee ceet gi biir géej.
Bi ñu jógee fii dañ dem ba Cap Manuel ba romb ka gaal gu si nekk da ngay émetteur, ñu ne gaal yi léegi nañuy déggante, mais Yàlla dafa dogal nag liñ daw si biir géej tamit dafa bari, loolu dem ba déggantee tuñ, parce que daw nañ ay cent nangam kilomètres. Ay balañ gis nañ leen, gis nañ tamit ay nduumaar, te tamit am na picc yoo xamante ne boo leen gisee si géej rek xamal na nekkatoo fii yëpp, da ngay dem ba ndox mu bula ngay gis paligom. Dem nañ ba tiim Gàmbi.
Ci gis-gisam moteur yi ñu yor nag ak jafe-jafe yi mu leen di indil biir géej mooy li leen yombalul ceet gi.
Ñetti gaal yi ku si nekk si machine de panne ay 40 chevaux lañ yoroon, moo tax seet gi yombul.
Ndongo Ka, Thiaroye sur Mer, RFM.
Ndongo, jaajëf. Ñu des ci lu soxal wàllu ko napp gi ak dox ñaxtu bi nga xam ni yenn ci ay kilifa yu nekk ca Kayaar doon nañ ko amal ni ki tey jii, lool nag ngir wane seen ànd ak waa Barma Sénégal. Lool nag gannaaw ba ndaw gox yi génnee doon ñaawlu usine boobu nga xam ni dafay suppar ñi lii di aw jën di ko def farine. Ñoom ñu ni projet booba tey lañ ci gën a ànd. Leeral yeeg Cheikh Anta Diop.
Ñi ngi ànd dox jóge ci quai de pêche bi jubali ci booru mairie bi, di ay góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñii ay nappkat, jaaykatu jën, jigéen ñi coppar ñi jën yi. Ñoom ñépp nag bëgg ci li nga xamante ne moom mooy projet bi neen fas yéene indil fii ci Kayar, di Barna Sénégal, di ab usine boo xamante ne dañ fiy coppar ñiy jën def ko farine di ko yóbbu bitim réew. Sëñ Alioune Ndoye moom mooy jaraafu dëkk bi, wax ne lii de lu baax la ci Kayar.
Kayar d'accord, Mbaawaan d'accord, Kër Abdou Ndoye d'accord, Njoxob d'accord. Bu fekkee Yàlla def na indi nañu lu mel nii, ñëpp a bokk ko. Ma ni ku bëgg lu baax da nga ñuy jàppale.
Talla Diagne Gueye wax ne lii de da koo yéem.
Ndaxte mbooloo mi génn nañu, jaraaf yi, ndey ji réew yi, imaam yi, notable yi, ñëpp, autorité municipale yi, pêcheurs yi, femmes transformateurs, micro maraichers, ñëpp génn nañu tey ànd ci projet bi nga xamante ni muy Barna Sénégal. Dafa nekk projet boo xam dafa am solo ci dëkk bi, te usine la boo xamante ni dem na ci 7 milliards ñu tabax ko ba ubbi des ci. Dañuy ñaan état du Sénégal, ñun population Kayar dañoo soxla Barna Sénégal, ko ñu jox ko permis d'exploitation, usine bi commencé liggéey, population bi jaruñu ci.
Maire dëkk bi di Aliou Ndoye ñaawlu ñenn ci ay waa Kayar yi nga xamante ne nee na dañoo jóg ngir nësaxal projet bi, te loolee dañ koo bëgg a xañ askan wi.
Ndax ñoom duñu Kayar, ñoom defaluñ Kayar dara. Bu nee gis tey ji mi mbooloo, yaakaar naa mosoo kaa gis. Kayar moo génn pour wan ni ñoom d'accord nañ ci Barna, na état bi jox Barna permis d'exploitation pour mu exploiter li nga xam ne aussi mooy jën wi daan yàq ak di yàq.
Waa Kayar gi yëpp takkoon jóg, di ay notable, di ay chef de quartier, ñoom ñëpp nag dikkoon fii ci buntu maire bi. Jigéen ñi sax doon nañ fecc ko way. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Cheikh Anta, jaajëf. Ñeneen ñu doon amal ab doxub ñaxtu ki tey jii fii ci Ndakaaru mooy ñi nga xam ne nañ dañoo lorule ci wàllu ko nungu ko suuf goo xam ne ni dañ koo def ci seenu ko suuf. Loola ñu ko waral rek di ay usines yoo xam ne ni ñoom ñoo jóge ca biti réew la ay borom doole la ñuy sàkku moom moo di ñu jox leen ndàmpaay, maanaam indemniser leen. Seen doxub ñaxtu bi tey jii lañ ko door ci ex obélisque, place de la Nation ba ca RTS. Omar Mbow.
Feesoon nañ del ca place de la Nation, obélisque ba woon, ngir ñaawlu seeni suuf bi ñu jël jox ko ab étranger. Am nakar ci dogal bi njiit yi jël. Ñi bokk ci collectif bi nga xam ne dañoo jël seeni suuf ne utal leen fi ñu nekk ci ni mu gën a gaawee rek la ñu bëgg. Ousmane Ndiaye mi yore woon seeni kàddu.
Sunu plateforme bu ñu créé actuellement nii, ay nit la ñu ñoo xam ni képp ñu tojoo Sénégal ñooy ànd booloo, la main dans la main, ñu xeex, dénoncer état bi. Lu ñu mën a def dinañ ko def ba jot suñu ay suuf.
Kii ñëw wàllu si leen, Mamadou Mignane Diouf bu Forum social sénégalais, jàppee dogal bi nga xamante ni njiit yi jël nañ ko bu kumba amul ndey ak kumba amul baay la.
Ñoo xamante ni dañoo tabax seen kër ba pare, dëkk di dund ay at ay weer, ñu xëy benn suba indi benn promoteur, jox ko ay policier, jox ko caterpillar, mu ñëw toj kër yooyu. Te kooku ba tey kenn tëju ko, ba tey kooku remboursé lu ñuy lim lañ la war a remboursé.
Ngir ñu dëgg leen fu ne ci àdduna bi, dañoo fas yéene ànd ak bi lay xeex ci ak réew Afrique yu bëri.
Sànq jokkoon na ak sunuy mbokk yi nga xamante ni ñoom la ñu bokkal Conférence africaine contre l'accaparement des terres, suñu siège mu ngi Bamako, ak Nigériens yi ak Togolais yi ak Béninois ak Ivoiriens yi, pour que ñu xool ci weer yi di ñëw, semaine yi di ñëw, lan la ñu mën a def pour que une grande marche sous-régionale solidarité à ces victimes mën a am.
Ñooñe ñu nangu seeni suuf ne noppi nañ ngir ñàkk seeni bakkan buñ ci jógul.
Sunu bakkan bi dinañ ko ci teg.
Mu nekkoon Omar Mbow tey jii foofa ca place de la Nation di ex obélisque.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Feebar bii di dengue di xeetu ko sibbiru boo xam ne nii mi ngi jàpp askan wa, kaa yu yees di ci ñett ñoo xam ne nii feeñ na ca commune bu waa Kaffrine. Ko ñu jàpp ci jamono ji lu toll ci 8 doomi aadama am nañu booba feebar gannaaw juróom ya ko amoon. Kon ñett yooyu dañuy ñëw wàll si mbir mi nag ma nga amee ca centre de santé bu jàmm gën di ab quartier booba nekk foofa. Foofa nag nekk na loo xam ne nii mbënd mi daf ko sonaloon. Kilifa yi kër docteur yi ci jamono ji nee nañu tëgg nañu ab plan de riposte ngir fexe ba askan wi mën a mucc ci lu nekk ci lu ni mel. Ci loolu ñu ni nañu moytu yooyu yi nga xam ni moom moo koy joxe. Dañ ciy déglu docteur Ndeye Mbacke Kane, moom mooy médecin chef bu centre de santé ba, ci micro Omar Ndiaye.
Ginnaaw bi ñu defee investigation bi aussi, gis nañ ne am na yeneen cas yi nga xam ne dañ leen a prélevé, ñu ñëwaat tamit positif. Ci loolu nag la direction de la prévention bi nga xam ne moo nekk ministère de la Santé lëkkaloo ci ak Institut Pasteur ñëw fii ci Kaffrine pour defaat beneen investigation, muy aussi natt doyo épidémie bi. Ci loolu nag ci la ñuy defaat gisaat ne yeneen cas aussi ñëwaat na, mu toll ci actuellement 8 cas ñi nga xam ne dañ leen a nemmeeku fii ci district Kaffrine.
Kon mën nañu wax ne lim bi yokk na 5 ba 8.
Waaw, dafay yokk parce que dañ nombre de cas yi ñuy suspecté, bu ñu leen yóbboo ñu def analyse bi, dina am ñoo xam dañuy ñëw positif. Mais alhamdulilah, 8 yi yëpp jël nañ leen en charge, parce que ci 8 yooyu gis nañ ne 6 yi ay jigéen lañ, te ci ñooñu aussi gis nañ ne bu ñu xaymaa seen at, ñi ngi am 27 at, mooy âge moyen bi. Ki ci gën a ndaw 11 at la am, ki ci gën a mag mi ngi am 55 at. Ci fi ñu dëkk aussi gis nañ ne ci quartier bu ñu naan Diamaguène TP, bu ñuy xool xaaj bi yëpp foofu lañ jóge. Diamaguène centre, bu ñuy xool 38 foofu lañ jógee ci 100 boo jël ci ñooñu. Jàmm Kaffrine 2 moom moo ci gën a néewle, ndax 100 boo jël ci ñooñu, 12 rek ñoo ko am.
Mu nekkoon docteur Ndeye Mbacké Kane. Fu ko soriwul ca Kaolack, boobu benn xeextu feebar lan fa gis lu ñu duppee Crimée Congo. Loolu nag ñu daal di koy gis ci benn doomu aadama boo xam ni ma nga fekk baax ca Koungheul. Moom nag ab chauffeur la woon. Gannaaw bañ ko contrôlé, defi analyse ci Institut Pasteur, loola nekk lu dëggu. Ci jamono ji nag moom ma nga ñu denc fële ca l'hôpital régional bu Kaolack, foofu nga xam ni 10 simili moom moo bootu ci 9 waxtu ci guddi.
RFM, rajo askan wi.
Na ko rajo Futurs Médias doon waxee ci ngoon ba léegi, loola mujj na antu. Seydina Fall Bougazelli, guddeem gu njëkk lay fanaan tey ji ci kaso bu Rëbës, gannaaw bañ ko defeeree ci kanamuk kii di procureur ba mu déglu ko, def réquisitoire am introductif. La mu sàkku woon moom moo ni ñu toppee ko wàllu ko association de malfaiteurs, wàllu ko faux billets, wàllu corruption, guerre ak lii di blanchiment de capitaux. Loolu nag doyen des juges daal dina koy topp ca la mu bëggoon ba tëgg na ko lii di mandat de dépôt. Niki tey lañ ko xamle ca tribunal ci teewaayu ko Abdoulaye Diop.
Seydina Fall Bougazelli dina fanaan guddeem gu njëkk ci kaso, ñu daal di koy teg ci mandat de dépôt. Doyen des juges def li ni mel. Maître El Hadj Diouf di kenn ci ñu koy layool.
Tey jii léegi nii, doyen des juges bu tribunal grande instance bu Dakar oo na sama client Seydina Fall Bougazelli, xamal na ko ni am na tuuma yu jóge ci procureur mi nga xam ne mooy chefu enquête bi. Dama lay téye ndégeneku.
Député bi nga xamante ni yàggul dara la jox démission am, lii la ñu koy toppee.
Waaw, dañ ko toppee, dañ toppee ñoom dañoo àndoon bokk di def ay giraawaali loo xam ne loolu mooy association de malfaiteurs. Beneen bi ay mbiru xaalis boo xam ne du xaalis bu baax, bi ci des ay ger mooy corruption, waaw, à peu près, waaw.
Donte ni sax bokk na ci li ñu koy tuumal, avocat bi di maître El Hadj Diouf ne yëgul benn yoonu tentative corruption bu client bi amal.
Loolu yëguma ko, xawma ci dara. Si nee naa leen bu leen compter ci man, bu leen ma yaakaar man pour xam li gën a tuuti ci dossier bi, ndax xam ngeen instruction dafa laaj secret la nekk ci biir dossier bi. Journaliste yi ñoo fa gën a dañ kumpa, waaye bu leen yaakaar ne man naa leen dimbale te ngeen xam ci dara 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 ngeen ci lu xam.
Yenn ci ay njabootam teewoon nañu ci palais de justice ngir rek indi seenub ndimbal seenub mbokk mi nga xamante ni mi ngi am jafe-jafe ci wàllum yoon.
Abdoulaye Diop, wàllum Seydina Fall Bougazelli boobu lu ruslu la ci deruk Sénégal. Bu ñu sukkandikoo ci coordonnateur bu Forum social sénégalais Mamadou Mignane Diouf, gis ni loola ab catastrophe la jëm ci suñu wàllu koom. Moo tax li mu bëgg rek moom moo di justice tëddee ñaaxaanaay ci wàllu woowu, bañ a am benn parparloo, li jënti mbir moomu ba mu leer nañ ñi. Mu yëkkati yooyu kàddu tey jii ci marche bi ab collectif doon amal niki tey jii ci Ndakaaru. Dañ koy dégloo ko Omar Mbow.
Mbirum Bougazelli lu ñaaw la ci réew mi, te feeñ na ni du guléet, c'est pas la première fois. Dañ ko war a xoolaat bu baax, ndax Sénégal warul nekk une plaque tournante de faux billets, une plaque tournante de drogue, te surtout nag mu feeñee ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo ñuy jiite. Loolu defe naa ne il faut que la justice jël les mesures les plus radicales pour que plus jamais des choses comme ça ne se passent au Sénégal, et surtout venant des personnalités qui sont élues et qui sont dans le pouvoir.
Mbirum Seydina Fall Bougazelli boobu tax ñu dem ci askan wi laaj leen ñoom naka la ñuy gisee lu ni mel. Ñoom la ñu jàpp moom moo di si Sénégal dafa mel ni dafa am ñoo xam ne ni da leen di làq, ñeneen ñi ci des saa yu ñu defee rek mu dal ci seen kaw, rawatina ñi nga xam ni dañuy def loo xam ne nii naka sudul noonu la, te mbir yu ndaw a ndaw la wuuteek yenn kilifa yi nga xam ni dañoo ami responsabilité ci réew mi, waaye toujours dañ leen di tudd ci mbirum jëye yu rëy rëy, waaye mbir mi fa muy mujj du nekk foo xam ne nii fa lañ doon yaakaar. Umu jegaan ñam.
Atte bu ànd ak parparloo ak yoon bu ñu jënd, loole la ñenn ci askan wi di jiiñ justice su Sénégal. Patrice Sagna.
Faux billets yi ñuy defaree, boo xoolee la plupart c'est des hauts fonctionnaires wala am nañu alal, mais bu ñu leen jàppee du mujjee fenn, dañ leen di bàyyi. Te baadoolo bi sàcc fii benn ginaar ñu tëj ko ay at, wala ku ñu jàpp kenn benn juin ñu tëj ko ay at, ban sens la? Ñun dañoo xamatul ndax justice bi léegi justice baadoolo la wala justice riche la, on ne comprend pas.
Ñu fekk ko ci buntu këram mu taxaw, casque yi ci nopp ya. Babou Fall doon déglu affaire Bougazelli ci rajo bi, di ñaan ñuy àtte ñëpp ci yamale.
Ñii dañuy def tamit déli loxo, kon ñoom ci yoon daal war nañ leen oto bi, war nañ leen mën a di sanctionner quoi, comme ni ñuy sanctionner yéen ñëpp. Mais comme ni ñu waxee Sénégal léegi comme ku doo gaaw a lakk.
Patrice Mu ni mel la xalaat ba noppi di sàkku ñu topp affaire Bougazelli ba mu jeex.
Nekk nii kenn croit suñu justice mooy loolu. Député bu am salaire en fonction, ñu lay fay sa indemnité de logement, loolu yëpp doyul, ngay dem def faux billet pour lan? À quoi ça sert? Nañu waxante dëgg nag, kii moom dañ ko nar a sanctionner sévèrement pour ñu koy def ñu arrêté. Kii bu doon baadoolo moo ko def, tëj nañ la bu yàgg.
Ki fi nekkoon député di Bougazelli tey lay fanaan guddeem bu njëkk ci prison. Citoyen yu bëri nag di sàkku ci yoonu Sénégal ñu def seen liggéey ca anam ba mu waree.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Ñàkk jot bopp ba léegi seenu ko ndàmpaayu ko correction bu baccalauréat 2018 tax waa SAEMS di syndicat autonome enseignant moyen ak secondaire seen pàcc ba nekk ca Jurbel di xupp ni boo moytuwul dinañ gàllankoor njàng mekk njàngale mi. Ñoom nag nee nañu fii ak ay fan rek lañu may ñi di kilifa yi, si loolu amul dinañu def la nga xam ni moom la ñu bëgg a def. Dañ cey déglu secrétaire général ba di Mortala Wade ci micro Marema Diop.
Waaw, li ñuy ñax mooy bu ñu demee mission ba pare si examen bac, dañuy toog ay 4 weer wala ay 5 weer ñuy soog a fay li ñu signé loon quoi, mooy indemnité yi nga xamante ni moom la ñu waroon a fay. Ren sax xaw nañ def benn effort parce que jot nañ déplacement bi, mais correction bi si boppam mooy problème bi. Te loolu dafa mel ni problème bancaire la, ndax nee nañ banques yi jot nañ état, mais banques yi nangu ñoo fay, ndax ñoom nee nañ chèque bi ñu jot du virement lañ jot pour fay. Donc ñi ngi renvoyé bal bi état. Ñoom tamit ñi si interpellé en tout cas état bi ak autorités yi nga xamante ni ñoom ñoo yore wàcc boobu, comme ça ñoom ñu lijjanti problème bi daal nu mu gën a gaawee. Bu fekkee réglé wuñ ko ba semaine prochaine, bu boobaa moom dinañ def benn plan d'action, jéem a xool ñuy organiser woo pour système bi daal ñu jéem ko paralyser, parce que ça concerne collègues yëpp nekk si région Diourbel bi, Bambey, Diourbel ak Mbacké quoi. Plan d'action bi commencé si débrayage, après bu fa jógee mën nañ dem si grève totale. Voilà, maanaam ñi ngi leen artu daal. Te état bi dafa jëloon ay engagement yu leer à travers ministère fonction publique ak yeneen ministères yi, ni bu ñu àggee si weer bi dinañ def lii. Mais ñun daal seetlu nañ heure bu ñu àggee si weer boobu, li état bi waxoon duñ ko def. Boo gisee tamit rappel it, ñi nga xamante ni dañ leen a yoral xaalis wala leen a jox ay rappel tamit, ba léegi loolu rythme bi dafay yéex daal. État bi li mu engagé woon ak li muy rappel bokkul.
École Mor Talla Wade di benn école publique élémentaire cote bi nga xam ni moom moo nekk ca Médina Gounass. Foofa école ba fees na feesaay boo xam ne nii élèves yi 75 la ñuy nekk ci benn classe. Tax sax lu toll ci 40 ndongo ci jamono ji gàntal nañu seenu inscription. La ko waral classe yu fees dell. Ñu jàpp ne école Mor Talla Wade boobu bokk na ci résultat yi gën a école yi gën a bon ay résultat foofa ca Guédiawaye. Salif Sow.
Mor Talla Wade moom moo jër ndaare. École bi le mooy benn bu nekkee ci Médina Gounass. Examen entrée en sixième yi passé, 100 boo jël ñoom seen 27 élèves rek ko amoon. Loolu su ngeen ko gisee daa fekk ne jàng bi fii moom moo compliqué, élèves yi dañoo bari, classe yi doyuñu, la directrice bi xamle.
Man, je m'appelle Bandiéré Ba. École bi dafa xat xataay ba nga xamante ne on n'arrive même pas à mettre les élèves là en rang. C'est impossible, mënuñu nekk ci cour bi 750 élèves, non.
Mu doon problème boo xamante ni nee ñu trouvé nañ solution bi. Solution bi mooy tabax beneen école. Waa mairie bi sax xamal nañ ñu ne am nañu place boo xamante ni mën nañ faa tabax ñetti salle de classe ak it koppar yoo xamante ni moo koy def. Waaye inspection d'académie bi di ñu yore wàllum njàng meeg njàngale bi ci diiwaan wi nee nañu loolu lu baax la, waaye gars yi mën nañoo jéem a am lu gën loolu. Yeyaa Koli moom mooy IEF bu Géejawaay.
Lu jëlee Gounass ak yeneen commune yu mënoon nañ gën a gagné su fekkee ni am na xalaat def lu ñuy wax groupe scolaire. Su fekkee commune bi moom dafay dugal lu jëm ci élémentaire, mairie bi de ville moom jël lu jëm ci moyen bi.
Diwaanu Médina Gounass, élèves yi ñoo ëpp fuuf li nga xamante ni moom mooy école ba fa. Daaw rek ñi ñëwoon di bindu si am na 50 élèves yoo xamante ni kenn jëlu leen ndaxte place yi motuñu. Xale yi da leen mujjee yóbbu ci franco arabe yi nekkee ci gox bi ndax yeneen école da leen sori. Mu doon loo xamante ni métti na lool seen i waajur yoo xamante ni dañoo jàpp ne seen i doom li nga xamante ne akab seen yelleef la, nguur gi da ko salfaañee, lijjantiwul ngir xale yi mën a dugg école. Salif Sow, Guédiawaye, ngir rajo Futurs Médias.
Salif, jaajëf. Mu nekk fi ñuy yem ci pàcc bu njëkk bi. Léegi yaram lay doon, ñu koy dooree ak footballum tefes mi. Malal suñu gaynde yi nu ñu mujjee ci Russie.
Dañ leen dóor.
Digganteeg Russie.
Dañ leen dóor Russie googu, ndaxte moo ñoo leen dóor 8 8, 8-7. Taroon na lool, waaye Russie nga xam ni moom nekkoon na champion du monde, nekk champion d'Europe, daal dinaa mujj daal daan Sénégal. Ba yëfee jeexee nag, ndaw la nu fa toogal di Soda Thiam la ñu déglu ci na xale ya wane foofu.
Sénégal daal dina ñàkk matcham gu njëkk jëm ci Coupe du monde beach soccer gi la. Gayndek beach soccer gi nag, waa Russie ñoom ñoo leen daal di daan 8 but ci 7. Moonte ni de Sénégal dabu na lu bëri yoon équipe bu Russie bi Ba sax jiitu ko ñaari yoon ñu fekk si waat leen. Ka leen di tàggat Omar Ngalla Sylla di ci àddu.
Waaw, di wax ginnaaw bi ñu sant Yàlla rek, di wax ne vraiment tey match la boo xamante ne ñaari équipe yëpp mënoon nañ ko gagné. Tey ndam li dem na si Russie, mais ku gis tey match bi ni mu demee, xam na ne bu baax ne Sénégal moom amoon na pour gagner ko largement sax. Match bi aussi dafa bëri woon ay situation, parce que le premier mi-temps bi gis nañ ne sax ne xale yi dañuy yéex a dugg si match bi, jël ay situation yoo xamante ne dañuy ñëw rek ay permutation, ñoom dañ leen di nax si taxawaay rek dugal ay bii. Deuxième mi-temps bi ñu rectifié ak troisième mi-temps, defe naa ne match bi mënoon nañ ko sax gagné, mais li may wax rek si ay détails lañ ko perte.
Ci détail yooyu ñu ko ñàkkee nag bokk na ci wàllum arbitrage. Omar Ngalla Sylla di ci dellu si.
Donc ñun sax duñ si focaliser parce que erreur humaine moom day am, mais xam nañ ne bal bi dafa génn, xale yi dem di réclamer corner, góol bi joué rapidement si action boobu si lañ jëlee bi, te boobu noonu temps bi jeexoon nañ, donc finalement noonu la ñàkkee match bi.
Fi mu nekk nii nag Sénégal ñi ngi dundee yaakaar ba léegi ngir jàll ci geneen tour gi, même bu fekkee sax ni beneen équipe bu mag la ñuy dajeel la di Bélarus.
Di liggéeyaat rek di des si tournoi bi, compétition la, rien n'est encore joué, on va continuer le travail incha allah.
Juróom-ñaari but yooye nag ña ko dugal ñoo di seen capitaine Alseyni Ndiaye, Babacar Fall def ab doublé, Mamour Diagne itam def ab doublé, Raoul Mendy itam dugal benn but ak kii di Lassana Diassi. Mu newoon Soda Thiam fii ci Asunción, Paraguay, ngir Radio Futurs Médias.
Soda, jaajëf. Ñu fàttali ni coupe du monde boobu foofa ca Paraguay lay amee. Football waaye bi yoon ci pelouse bi, ndawi HLM la ñu bëgg moom moo di tàqalikook seenum njiit di Tamsir Cissé.
Ñee daal bëggatuñu ko tegi gët ca bopp équipe ba, ndax Tamsir Cissé mii, buñ sukkandikoo ci kàddu ndaw ña, deful lenn luy tax équipe HLM ba daal di dellu ca kanam, ndax dafa jógee première division, ma nga gudduñ toll nii ca quatrième division. Loolu nag gars yi samp nañu ab kuréel goo xam ni am na 15 fan ba sax ñeneen ci ASER gi jëloon amal ab manifester ngir yuux ba ñëpp dégg leen ngir Tamsir Cissé abal leen. Lu tax ñoom taxawaay bu ni mel, Latir Ndiaye, kenn sa ña bokk ca kuréel ga nekkoon ancien joueur, moo ca wax.
Collectif lu ko tax a jóg mooy situation équipe bu ASC HLM actuellement nii. Situation bu catastrophique la. On se retrouve maintenant quatrième division nationale 2, alors que ASC HLM, il fut des temps, ñoo doon jouer premier rôle championnat Sénégal. Ñun mënuñu ko ne di seetaan loolu, alors que HLM y avait tout là-bas. Mauvaise gestion moo tax équipe bi wàcc kese. Loolu moo tax gars yi fa nekk, ça fait plus de 17 ans ñoom ñoo fa nekk. Président bi Tamsir Cissé, Alpha Seni, Omar Diallo, ñoom la benn clan boo xam ne ñoo yor équipe bi, ŋànk ko, bañ ne duñ ci dugal kenn, duñ ko joxe. Seen mandat d'ailleurs jeex na. Il y a 8 mois lañ commencé def dialogue bi ak ñoom. Tamsir Cissé le président, waxtaan ak moom, mu ne équipe bi dina def assemblée générale en juin. Ñu dem juin, ñu demaat laajaat ko coupe d'Afrique, màggal ñëw mu ne màggal, gàmmu ñëw mu ne gàmmu. Maintenant dañ bëgg lenn, ñoom ñu bàyyi suñu équipe, jox ñu ko, ñu organiser une assemblée générale wala créer comité de normalisation. Le temps ñuy xool dans quelque temps nañuy def pour organiser une assemblée générale, mais na seen loxo na set ci équipe bi.
Xanaa bon seen équipe bi def leen état financier ak xeeti càmbar yu mel noonu.
Mais dafa am ay yu nekk ci suuf moo tax muy accroché wu ci club bi. Ay scandale yu bëri yu nekk ci yu laxas ci ginnaaw moo tax nangul wax.
Scandale de quel ordre?
Stade bi déjà, stade bi ay scandale moo fa am. Stade municipal ba léegi mënul egg. Stade HLM bi entamé noonu travaux yi ak Socabek boobu ba léegi mënul àgg. Am na lu bëri xam nañ ko si nag, le jour J nag dinañ génn wax si devant tout le monde.
Mu nekkoon waa HLM. Ñii nag Diagne, ay banquier la ñu yuy football.
Voilà.
Xanaa bi moom maa koy arbitré, banquier fu muy footballé dem moom. Xam Carton yi xanaa ay liaas lay doon.
Ma nekk la arbitre de tous. Waaw, bu nu paree kay dinañu jox xanaa nag. Ah, tubarkal fi ak fi réew mi toll tey jii le 23. Ah, tubarkal ma nga noonu seen banquier yooyu, seen final bi suba la àllaaji. Ab tournoi lañ leen organisé la, ñoom ñu nekk ci wàllu microfinance yëpp ci réew mi. Ba nu jongantee ba teeral, nee nañu Cofina mooy dajanteeg waa Crédit Mutuel. Yi fi yaa ngi xewee ca place yu CBAO. Ka ko organisé di seen njiit la di Sidi Ndiaye, am na baat yu mu yëkki tey ji bu ñu seetsee ci RFM.
Final bi dañ taxawal ngir gën a rataxal diggante ñiy liggéey ci institution de microfinance yi. Ñu koy wax système financier décentralisé, parce que dañoo wax ne xool tamit sport dafa day gën a boole nit ñi. Boole leen aussi, dañoo wax ne tamit xool pour nit ñi gën a xamante, parce que dañuy xool ne ci ñi liggéey ci institution de microfinance ñu bëri xamante wuñu, mais suñu defee def tournoi de football ñu bëri dina gën a xamante, mais dina gën a mën a développer yenn relations yi, parce que relation warul yem ci uniquement ci relation professionnelle, mais sport fi dafa am benn levier bu mu doon important boo xam ne dafay gën a dooleel rataxal diggante yi. Ci loolu la ñu amee tournoi football boo xam ne année bi am nañ huit équipes yoo xam ne dañoo jouer championnat bi, ñu jouer championnat après demi-finale bi maintenant Crédit Mutuel du Sénégal ak Cofina ñooy dem final boo xam ne samedi soy lañ koy football à partir de 16h ci centre aéré BCEAO.
Lu tax ngeen taamu football ak lan ngeen di wax gars yi liggéey ci microfinance bi pour nu ñëw teewee yëf?
Waaw, final bi mi ngi commencé, am na match sax levée du rideau boo xam ne dafay concerner BCEAO ak yeneen acteurs yi ñuy appuyer secteur de la microfinance. Ñooñu boobu 15 heures, mais la grande finale muy opposé Crédit Mutuel ak Cofina à partir de 16 heures. Ñu ngi ci woo population bi ñëpp, mais particulièrement agent wu institution de microfinance ñëpp ñuy liggéey ci institution, ñu ngi institution.
Nu dem ci Coupe d'Afrique U23 ne Égypte jël na ko, dafa door léegi équipe bu Côte d'Ivoire 3 bal si 0, nekk champion d'Afrique. Ca France dañuy jaar di jeexalee saa si Lille ma nga cay jonganteeg waa Paris, waaye waa Paris ñoo leen daal ba noppi toskara ñeel leen guddi ñu toll ni 2-0. Biit bu njëkk ba Gana Gueye moo ko paas Icardi mu dugal, daa débordé central ko waa ji teg ci tànk ba bal bi nu curux ca caax ya la des ca match ba daanaka alaaji ndaxte bëreetul dara.
Ñaareelu bi Di Maria moo ko dugal.
Waaw, lax saay.
Jërëjëf Malal Junior Diagne.
Tour du web ci RFM.
Ñu ànd ceeg Baye Assane Diaw.
Mbiru koppar yu wérul, Bougazelli ak ay àndandoom yóbbu na leen kaso, di xibaar bu fees ci xët bu njëkk igfm.sn. Site bi mi ngi naan bu weesoo juróomi sénégalais ak benn burkinabé, Seydina Fall moom tamit dina fanaan guddeem gu njëkk ci Rëbës. Moom procureur bi jébaloon mbir mi doyen des juges sàkku na ñu leerlu si ngir dëgg gi feeñ ci mbiru koppar yu wérul yooyu le. Sénégal mi ngi xibaar ni Seydina Fall Bougazelli ñi koy toppee ànd di def ay ñaawteef, soppar ñi ay koppar ak ger ay takk der ci lim bu toll ci 10 million ci suñu xaalis. Ñu desandi ci mbiru Bougazelli ak Dakar Actu mi fësal ci xëtam mu njëkk ni doyen des juges yóbbu na ko kaso. Samba Sall topp na càkkuteefu procureur ba yóbbu ki fi nekkoon député ca kaso bu Rëbës. Ñuy wax ci leneen jëm ci mbiru Alioune Mbaye Der ginnaaw bi ñu tegee loxo kii di doomam bu jigéen. Ci situ igfm.sn mi ngi naan àdduna moom bu la jumte dabee da ngay réccu rek daal di wéy. Site bi mi ngi leeral ni doom ji dañ koy toppee nit ñu booloo di def ay ñaawteef boole kook di càcc, wante Alioune Mbaye Der teg na si ni bàyyi ju mët bàyyi la te sa njaboot tolof tolof bu mu mën a jànkoonteeg dangaa war a taxaw ci wetam. Serigne Mountakha Mbacké jubale na maître Abdoulaye Wade ak maître Madické Niang, muy xibaar buñ mën a jàngee ci xëtu Actusen. Xalif bi Serigne Isaaxa Mbacké la yebaloon ci ki fi nekkoon njiitu réew. Buñ sukkandikoo ci Actusen, ci benn bataaxal bu Parti démocratique sénégalais, Abdoulaye Wade nee na fa liy xalif bi di sàkku ci moom ndigal la, te ndigal moom jëfee rek. Ca bitim réew, rawatina ca Gabon, procureur ba daal di nañ koy wàccee ni ki tey ci aljuma ji ci ndaje mi ñuy yëngatu ci wàllu yoon ca réew moo doon amal. Du luñ mën a jàngee ci Jeune Afrique. Site bi mi ngi naan laata ñuy tasaaroo daal di nañ koy takkalaat beneen ndombol tànk, ndaxte léegi mooy avocat général ca cour d'appel bu Franceville. Tàggat yaram lañ koy daanale ak Wiw Sport mi fesal ni joueur bi di Moussa Wagué mën naa am mu jóge ca Barcelone daal di wutali Bayer Leverkusen ci weeru janvier bi ñuy séentu. Lii lañ leen tënkaloon ci seen tour web bu tey bi, dig daje beneen yoon.
Jaajëf Baye Assane. Arobase tollanti geeg Jomaroon.
Dale nag jëm ci arobase arobase. Tey ñu waxtaane ci cybercafé yi fu ñu mujjee ca Pikine. Am nañu ay jafe-jafe yu bari ndax connexion téléphone yi. Lu mu jur nag mooy néew na lool ñi nga xamante ne ñooy wéy di dem ci cybercafé yooyu. Naka la gérant yi di doxale jamono ji? Reportage Ndongo Ka.
Ak fi diggu njolloor gi toll, Adama Diagne ñu fekk ko nag mu toog ci buntu cybercaféem bi nekkee nag ci buntu Pikine, di nëgë ni nag ay client yu fi agsi. Moonte ca 2013, Adama laataa muy door bu liy liggéey xamoon na ni nag cybercafé luy ami jafe-jafe la ak smartphone yi di ñëw, waaye terewul am cybercaféem.
En fait da nga daan ñëw ci cyber pour nga toog sax problème la, parce que da ngay ñëw fekk mu fees, te boobu la gënoon a cher, te teewul dañ ko doon rang. Mais léegi gars yi fréquenté tuñ ko. Waaw, léegi pour nga jaay presque cinq personnes par jour sax, c'est tout à fait un problème. Ñu fi ñëw 30 minutes la ñuy jënd 100 francs, te mais duñ ko jeexal sax.
Ngir nag mën a dékku jafe-jafe yi nga xamante ni moo am nag ci liggéeyum cybercafé, moom Adama Diagne yemul rek nag ci jaay connexion internet.
Te obligé nga boole si yeneen service noonu ak photocopie. Li lay xaw a may chance parfois aussi mooy nga jege ay mairie wala ay école nga xam ne élèves yi à tout le temps dañuy nekk di photocopie ak yooyu noonu, moo la ci xaw a génne mais.
Ci geneenu ko cybercafé ñu fekk fa nag ay gone yoo xamante ni ñoom ñëpp ay élèves lañu. Kenn ku ci nekk ci ordinateur ba nga toog nga nekk nag ci joué gu mitti laata waxtu pause ga ñu leen àppal di faf jeex.
Ca Richard Toll ci région bu Saint-Louis, gérant cybercafé yooyu ñoom nag dañuy soppali seen doxalin, indi yeneen activité ngir bañ a tëj. Mamadou Diagne.
Gannaaw ba lu ëpp ci askan wi ba ñu ko jëlee ci ay jamono ngir connecté ci lii nga xam ni mooy internet, cybercafé yi mën nañ wax ni fii ñu toll dañu leen a dummóoyu. Waaye nag kii di Maguette Dieye, nekk informaticien, am na ay pexe yu muy lal ba génn ci situation bile.
Man jotoon naa préparé wu, xaw ma nag sama yeneen gars yi, man jotoon naa parce que daaw naa def d'autres prestations avant muy demee nii daal. Prestation yu mel ni ay saisie, infographie daal ak d'autres prestations de service. En tout cas daal ñu ngi ci yooyu daal.
Xel mi sore loolu Lamine Bayla Sène daan jëfandikoo lii nga xam ne mooy cybercafé yi ñu fekk ci buntu këram, mu ñuy fàttali jamono yi nga xam ne daan na dugg ci biir cybercafé yooyu.
Cyber yi fa lañu doon connecté bu njëkk nag dafa nekkoon, dafa bare woon ci biir commune bu Richard Toll. Quartier boo dem da nga fa gis benn cyber bu fa nekk am ay ordinateur, ñi ni dafa daje di connecté. CFA aussi du weccante xalaat, lépp li nga bëgg a téléchargé fa nga ko doon téléchargé. Mu nekkoon nag jamono bu neex.
Ñu nekk ay espace yoo xam ne daan nañ ci connecté woo te nga xam ne tey raar na nga gis ko ci biir dëkk bii di Richard Toll. Ba tax na tey ñi daan gérer cyber yooyu ñu ngi ci yeneen activités yi.
Turam di Eva Sow Ebion, bokk na ci ñi nga xamante ne ñoo taxawal Kinaya Aventure. Yéeneem mooy fexe rek boole entreprise yu ndaw yi, start-up yi ak entrepreneur numérique yi ngir ñu fexe rek bokk gis-gis. Loolu nag écosystème numérique moo ci mën a jëriñoo. Mu amoon xalaat woo acteurs yooyu yëpp ci benn ndaje.
Incubateur, accélérateur yu nekk dans la zone de Dakar ba tamit ñeneen ñoo xamante ne nekkuñu Dakar ñoo jotoon jokkoo tey pour ñu mën a xool suñu écosystème bi, naka la ñuy structurer information yi li ñu am. Am na ñoo xamante ne dañuy def ay offre d'incubation, ñeneen ñi dañuy def ay offre d'accélération. Lu ñuy def tey mooy ñuy toog ñun ñëpp waxtaan, xam kan mooy kan, kan moo am ban offre. Léegi ñu toog ñun ñëpp xam ne yow sa force mooy nga nekk di liggéey ak ñi am idée, ñeneen ñi nga xam ne sa force mooy nga accompagner leen ñu mën a am tuuti fonds d'amorçage, qu'on puisse en tout cas toog ñun ñëpp am finalement benn incubateur buy doon national.
Kayel digganteem ak commune bu Mbacké warantalu ci 8 kilomètre. Bërëb boobu nag moo nar a dalal 29 ci weer novembre bi ñu nekk, bés bi ñu jagleel Eloas. Waaye ñi fay dem nag nañu xam li réseau téléphone bon na fa lool, internet moom mu mel nii tumurank na lool. Ñen ci askanu Kayel waxtaan ak Marema Diop.
Boo duggee Kayel amatoo réseau pour des appels téléphoniques, waxaatuñ internet bi nag. Pour nga télécharger benn vocal sax WhatsApp problème la. Mun nga fi taxaw une heure temps di télécharger benn application, du mun a dem.
Ba tey moment bi may wax ak yow, mënuñoo am communication boo xamante ni bu ne réseau dañ koy perte complètement, xalaatoo sax connecté. Gisoo ba léegi maa ngi woote mais nanguut a dem quoi. Des fois day laaj patience boo xamante ni.
Mais la personne que vous avez appelée est indisponible. Veuillez laisser un message après le bip sonore.
Waaw, gis nga loolu soxna si, gis nga lii moom à la lettre la.
Nit mënut a comprendre agence nekk Mbacké, Kayel nekk 8 kilomètres, ñu am problème couverture. Ñun en tant qu'autorité, kenn ku nekk def nañ ci daal ñun démarche administrative yi ñu mën, parce que bu ñu sañoon tey jii connecté au réseau, mais tey jii ku ko def wifi boo ko soxlaa fi ñu toll nii, soo amul appareil mobile doo ko am.
Voilà, loolu aussi yaakaar naa événement bi ñu jëm si prochain, ñu ngi séentu des milliers et des milliers de nit ñoo xamante ne dañuy jógee ci dans les différentes régions du Sénégal, ñu ñëw fii à Kayel, nekk fi pendant 2-3 jours, renforcer réseau bi tamit. Yaakaar naa dina doon daal loo xamante ne dinañ ci profité ñun ñëpp.
Arobase fii la yem ci mixage bi, Malang Vito Sonko. Ñoo ngi leen di gërëm ci déglu bi.
Bonne santé femme ñu jagleel ko jigéen ñi, ajuma ju jot dañ ciy ànd ak Nafissatou Sylla.
Daleen ak jàmm. Ëmb bu mat ba ku jigéen ki war a mucc, ñu ngi koy xayma ci diggante 36 ba 40 semaines ci diiru ëmb bi. Foofu nag la ñuy wax ni ëmb bi mat na. Su fekkente ne dafa weesu àpp boobu dem ba 41 semaines, dañu naan ëmb bi dafa prolongé. Su ko weesoo nag la ñuy wax dépassement de terme. Loolee nag di jur ay gàllankoor bu ñu sukkandikoo ci suñu gynécologue docteur Abdoulaye Diop.
Li ñu tuddee ci wolof ëmbu ñay. Ëmbu ñay mooy koo xam ne da nga ëmb ba sa fukkeelu weer te wasinuloo. Soo dépassé 42 semaines, bu boobaa dépassement terme lay nekk. Nga dépassé ce terme mooy xale bi mën na loru ci biir. À partir de instant boobu xale bi dafay màgg bu gaaw, 250 grammes par semaine. Su nekkoon mënoon nga wasin normalement sax, doo ko mënati tellement xale bi dafay taay.
Yeneen jafe-jafe yi tamit mën na cee juddu.
Ànd bi xam ne dootul màgg, dootul mën na commencé di màgget te du doxati xale bi oxygène bu mu ko war a jox, du raxas deretu xale bi nu mu ko war a raxasee, te xale bi mën na commencé am ay jafe-jafe ba mu commencé di am lu ñuy tuddee souffrance fœtale. Te souffrance boobu su amee tamit mën na mujjee ay césarienne wala sax accouchement bi. Su nekkee da nga koy def fekk xale bi rëy, xale bi suy génn mën na càng, bopp bi mën na càng, wala loxo bi damm, wala mu am paralysie ci loxo bi, du mënti dox normalement.
Bu ñu sukkandikoo ci suñu doc gynéco, ëmb ñay boobee mën naa lor yaay ji wala sax doom ji.
Dépassement de terme su xasee ba am moom, xale bi mën a loru ci biir bi, te bu boobaa musiba.
Bu jigéen toogee ba 40 semaines te wasinu la, faw rek ci na mu gën a gaawee mu daal di dem gis gynécologue am wala sage-femme bi ngir ñu daal di amal ab évaluation.
Ay affaire de baare nañ la nga toog sa Kër ba mat bi ñëw, loolu amul. Heure boo demee consultation visite, sooy génn ci sa médecin daf la war a jox beneen date boo xam da nga war a ñëw consultation. 40 semaines boobu su jotee te wasinuloo, nga ñëw seet sa kër docteur, ñu xool ndax xale mi ngi ci jàmm, xool ban poids lay def, xool ndax ndox bi wàññeekuwul, xool ndax ànd bi mi ngi dox normal. Soo bàyyee nag ba dem ba def sa dépassement de terme ba dugg sa fukkeelu weer, bu boobaa césarienne moo lay yoot. Li ñu war a bàyyi mooy jël xale yu jigéen yi téye leen ci kër yi, comme quoi dañ leen ñu war a toog foofu ba mat bi déclenché boppam, parce que soo demee hôpital dañ lay opérer wala yu mel noonu. Loolu baaxul, ay complications rek lay indi.
Fi la ñuy yem ak yéen ak Bonne Santé Femme, ñu leen di jox dig daje ay bis yi di ñëw.
Gan gi di Charles Fall, moom mooy directeur général bu SONES, mu seq waxtaan ak Mamadou Amar Ndione. Lu ñuy waxtaanee wàllub liggéey KMS 3, fan lañ ci toll ak fu liggéey bi toll ak wàllu séddaleem ndox mi ci biir Sénégal. Ñu déglu leen.
Jërëjëf Alaaji Ndate Diop, sunu gan ni nga ko waxee noonu la, Charles Fall, ñu ngi lay nuyu, monsieur le directeur.
Maa ngi lay fay, Mamadou Amar.
Yow yaay directeur général bu SONES, yore wàllu ndox mi fii ci Sénégal. Ñu wax ci KMS 3 di usine ndox ba nekk ca Kër Momar Sarr bu bees bi, fan ngeen toll ci liggéey bi?
Jërëjëf. D'abord il faut que ñu wax lan mooy KMS 3. KMS 3 mooy mu ngi jógee ci saytu boo xam ni président de la République, son excellence Macky Sall, santaane woon na ko, parce que dafa seetlu woon ni am na ay dëkk yu bari ak ay quartiers yu bari ci Dakar ak li ko wër yoo xam ni ndox nekkoon na ay jafe-jafe. Bi mu ko saytoo, ñu def lu ñuy wax schéma directeur, moo génnee pexe yoo xam ni moom la ñu waroon a indi pour mu nekk saafara ci jàngoro boobu. Bi si njëkk mooy benn usine bu bees, ñu koy wax ñetteelu usine boo xam ne ñu ngi koy tabax fële ci Kër Momar Sarr, mu war a indi ci ndox lu toll ci 2000 millions 200 000 Liitaru million liitaru ndox par bis.
200 litre ndox.
Loolu dina daanaka yokk de 50 %, benn boo jël dina indi benn ak genn wàll, pour que rek mbirum ndox bañ a nekk jafe-jafe. Mu nekk usine bu mag a mag, daanaka guléet sax usine bu toll noonu ñu tabax ko fii.
Fan ngeen toll ci liggéey bi?
Wane yéene boo xam ni am nañ ko pour indi saafara.
Te téeméer
si toll mooy que ni tey liggéey bi weesu nañu 100 boo jël daanaka 60 yi ak xaaj weesu nañ ko. Fii ak atum 2020 di jeex, incha Allah, usine bi dina mën a commencer di fonctionner. Mais usine bi fële la sa la Lac de Guiers, usine de pompage la nga ñuy jëlee ndox mi si de dex gi, pomper ko, traité ko, mooy usine de traitement bi. Après ndox mi ñu transporter ko, indi ko ba Dakar. Pour indi ko ba Dakar nag, si ay tuyaux yu mag a mag ki lay jaar, mu nekk ay tuyaux fonte yoo xam ni daanaka ay tuyaux la yoo xam ni dina dund ay.
Dëgër na te yaatu na.
Dëgër na lool.
Mooy camions yi di transporter.
Mooy camions yi di transporter lu toll si 200 kilomètres ak daanaka 60. Ñu koy ràngale benn par benn, benn boo jël rek daanaka benn tuyau bu nekk dina peese lu toll si 5 tonnes. Donc mu nekk liggéey boo xam ni yombul, mais tamit pour ñu def ko, am na ay nit ñoo xam ni ñu ngi dëkkoon si yoon boobu fi ñu war a tëkkëral conduite bi, ñi seen ay tool, ñi fi ñuy daanee seen doole wala yeneen ay activités yoo xam ne ñu ngi fa doon def. Toll na daanaka si 2000 si nit. Ñooñu ñëpp, alhamdulilah, gouvernement bi dàmp nga leen, te tey fa ñu tabax gën na sax loo xam ni fa la ñu newoon. Tuyaux yëpp daanaka installé nañ ko.
Donc usine bi, et puis léegi lan moo des? Mooy De def essai yi, xool ndax amul fenn fuy senn, mooy essai de pression partielle.
Lu des?
Ñuy jël par tronçon yu ndaw, essayer ko, nga xam ni bu usine bi paree fii ak ay weer si kanam, ngañ koy taal rek, ndox mi dugg, ñu mën a def essai général pour que raxas ko ba nga xam ni tamit dinañu def les recettes pour que ndox mi mën a dem si nit ñi.
Ñëw ci réew mi.
Wante loolu tamit dinañ ko mottali ak beneen pàcc sa liggéey bi, mooy lu ñuy wax réseau de distribution. Lu toll si ëpp 1000 si kilomètres si ay tuyaux yu xaw a yamambaay dinañ ko dugal si koñ yi, si gox-goxaat yi, foo xam ni ndox amoon na fa, ñu yokk diamètre bi, mu gën a nekk tuyaux yu gën a mag. Pour lan loolu? Ndax gis nañ Ndakaaru daanaka tey mat na 4 million si nit, wante tamit dañuy mayaale waa Louga, waa Thiès, waa Tivaouane.
Pression bi Waaye ñu bëri ñi nekk boor yooyu.
Ñoom ñëpp.
Waaw, monsieur le directeur.
Dinañ si ñëw.
Ñu bëri ci.
Dinañ si ñëw. Nga baal ma rek. Wante fi ndox àggoon, tuyaux yi dinañ ko gën a gàttal. Gis nga ni Ndakaaru daanaka xat na xataay boo xam ni sax nit ñi dañuy mujj dëkk si ay immeuble, mais immeuble tamit il faut nga am pression bu doy. Donc il faut que nga fay indi ndox mi mu nekk tuyau yu xaw a jaatu.
Am doole.
Yow fii nga nekk, fi ñuy enregistré fii quatrième étage la, mais dugg naa léegi si ubbi robinet bi, moom laa njëkk sax def bi ma ñëwee. Mais alhamdulilah, gama see kontaan. Wante ñeneen fa nga xam ni tamit yenn gox goxaat yi yoo xam ne dëkk tamit day màgg saa su nekk. Loolu wane na tamit ni koom-koom am na si dëkk bi, ndaxte boo demee Lac de Guiers, village googu yëpp tey, macha Allah, ay amoo yu bees, ay gox-goxaat yu bees a ngi fa. Mais dinañ leen topp tamit, gunge leen pour que tamit ñi nga xam ni jotoon gu ñu woon am ay point d'eau, ñu mën ko am. Anam sax ak KMS 1, 2 ak yeneen programme yoo xam ni état bi nga koy doon doxal saa su nekk, ñoom ñëpp ñu si bari amoon nañu. Wante dafa am ñu si yokk, ñooñu tamit dinañ leen bàyyi nañ leen xel si projet bi.
Mais am na ñoo xam ne yàgg nañ fa, monsieur le directeur, ñoo xam ne foofu lañ dëkk, ay zone Diender ak yooyu. Chaque jour ñu déglu leen, dégg leen ci rajo bi, ñuy wax ne ñoom seen nañu tuyau yi lépp, usine bi si seen daanaka si seen tànk la nekk, waaye mënuñu fexe ba am ndox.
Waaw, Jandeer moom si beneen pàcc bi la nekk. Jandeer mu ngi nekk fële si région de Thiès, si beneen côté bi. Ñoom du ndoxu Kër Momar Sarr. Foofu tabax nañ fa ay forage si programme intermédiaire bi, parce que gouvernement bi dafa ni maa ngi tabax ay usines yu mag a mag a mag yoo xam ne su paree dina faj vraiment lu bari bari bari, gën a indi saafara si lu bari bari si mbirum ndox. Wante balay booba il faut que tamit nit ñi ñu ma leen a jox ndox bu doy. Moo waraloon gouvernement bi daanaka si 6 at gi ñu génn tabax na fi si Ndakaaru rek ak li ko wër lu tolli presque si 100 forage yooyu, daanaka pour mu gën a renforcer Dakar. Moo waral quartier yu bari mel ni woon ay Nord Foire, CPI, gox-goxaat yu bari tey même ñu ñi fa dëkkoon bëggoon jaay seen kër dellu nañ gannaaw ndax ndox bi, alhamdulilah. Wante côté Jandeer defaroon nañ fa ay forage pour renforcer Dakar, wante it sóor nañ leen si. Boo demee Jandeer, c'est vrai, foofu même bu dee zone boo xam ne gisuñu périmètre, si forage gañ fa gafar raccord ngañ leen fa ba tey Jandeer yaakaar naa ni jafe-jafe gi ngi ñu amoon sum bu gindeekuwul tamit de wàññeeku na. Wante am na fa ay gox-goxaat, ay ñu mel ni Njar Murit, Njar Tijaan, Golam, Toor, ca dem yooyu tamit defar nañ fa benn forage si Njar Tijaan. Ñu ngi may dégg, mën nañ koo seede. Wante forage tamit il faut ñu équiper ko, il faut que tamit ñu indi fa courant bi.
Il faut que tamit tuyau ndox bu nga fay génn ñu mën ko transporter, donc il faut ñu defar ay tuyaux.
Dispositif bi daal moo taxawagul ba léegi.
Appel d'offre boobu def nañ ko pour tamit ñoom tamit ñu mën leen a indil saafara si jafe-jafe yi nga xam ne ñu ngi koy gund. Ñu leen si massawu it bu baax a baax. Ndaxte bu doon suñu kago nag tamit, amul benn doomu aadama buy fi.
Voilà, ma fàttali ne sunu gan tey Charles Fall, directeur général bu SONES. Yéen ci wàllu technique ngeen di liggéey, ci wàllu njënd ak njaay ndox meeg yooyu Suez lañ ko dénk léegi, mooy ki bees. Nan ngeen di liggéeyee, nan ngeen fas yéene liggéeyee ak Suez mi ñëw?
Waaw, ñun li ñu dénk si liggéey bi mooy lépp luy jumtukaay ñu indi ko. Loolu la ñu gouvernement Sénégal dénk, jox ñu alal bi pour ñu jëndi jumtukaay bi et que pour taal machine yi, jaay ndox mi, facturer, kooku ñu dénk ko exploitant, wala ñuy wax contrat d'affermage. Ba 5 ba 23 at ki ñu génn, Sénégalaise des Eaux moo ko amee woon. Ñu leen si ndokkale bu baax a baax, di leen féliciter si liggéey boo xam ne tamit bi rafet bi nga xam ne def nañ ko fi. Wante ga ñu newoon si processus su appel d'offre rek. Appel d'offre mooy de temps en temps nga geesal contrat yi, donc ñu lancé ko, donc loolu mu indi lu mu indi. Wante SDE moo fi nekk tey, ndaxte contrat SDE mu ngi jeex 31 décembre incha Allah. Beneen du beneen entreprise bu bees, te entreprise bu bees boobu ñuy indi ay sénégalais si nekk ak ay partenaires techniques de référence muy Suez. Du ko du Suez, beneen tur ngay am. SDE entreprise la boo xam ni ay actionnaire la. Si actionnaires yi am nga si ay tubaab, majoritaires yi à 57 % ay tubaab la. Gi si des la sénégalais yi moom. Wante entreprise bu bees bi ñëw bi gouvernement bi di taxawal, majoritaire bi Sénégal la 55 %. 100 boo jël juróom.
55 yi.
55 yi fii si dëkk bi la. Donc moo sax gën a nekk ci entreprise du Sénégal. 45 % yi mooy juróom mooy 45 yi moom la partenaire technique de référence gi ñuy wax Suez di indi, ñu ànd tabaxal taxawal entreprise boobu boo bees pour rek li gën si jublu rek mooy pour njëriñu réew mi. Li ñuy def ñu gën ko yokk. Loolu nag tekkiwul ni li fi newoon baaxul, déedéet. Ndaxte tey bu ñu amee way bu rafet.
Waaw, wax nga ko sànq. SDE mu liggéey Waaw, ñu ñëw ci liggéeykat yi nekk biir SONES, sa kër yow.
bitim réew. SDE am nga si pàcc bu rëy. joué na ko si
Ndax tey liggéeykat yi ñu ngi ci condition yu baax?
Waaw, alhamdulilah bi ma laajee question boobu, ndaxte ñun suñu gis-gis si mbirum liggéeykat mooy liggéeykat da nga koy jox àqam ak yelleefam. Et moo tax ga ñuy naan dañuy bëgg saa su nekk. Et puis lépp lu ñuy def ak suñu ñi nga xam ni ñoo ñuy jàppale si liggéey bi mooy ku leen gis ma leen a ñee. Ndaxte liggéey tamit mooy kutura nit, loolu ki la ñu nekk. Et yaakaar naa ni loolu am na lu bari loo xam ni gouvernement bi indi na ko si. Et que tamit bu dee xam naa ni gën nga bëgg rek xam ndax nit ki am na satisfaction am déet, moom nga koy gën a demander. Mais alhamdulilah. Li ñu def tamit xeeb nañ ko, dinañ ko gën a yokk def ba nit ñi gën si gis seen bopp.
Très bien, ñu jeexalee rapidement ci bailleur de fonds yi ñëw def visite, ngeen lëkkaloog ñoom, est-ce que kontaan nañ?
Waaw, gañuy kant yàlla bi nga xam ni ñi nga xam ni ñoo wóolu woon gouvernement Sénégal quand même ba ànd ak moom si projet bu mag bi nga xam ni daanaka mu ngi toll si 200 millions ak 70, 270 millions suñu xaalis, mu ànd seex Banque africaine de développement, Agence française de développement, Banque européenne d'investissement, Banque mondiale ak Banque islamique de développement. Gouvernement bi tamit dugal ci alal bu takku. Donc ñooñu tamit bi ñu toogee at ñëw nañu gën a saytu liggéey bi. Ñu nit ñu kontaan si lool, ndaxte li ñu gis amoon nañu kontaan si lool. Li ñu gis dal na seen xel, ñoom ñoo ko wax, du maa ko wax.
Donc mu nekk loo xam ni tamit dina tax ñu gën a sawar, dina ñu gën a encourager pour que objectif bi nga xam ni am nañ ko, muy def ba nga xam ni tamit yokk ndox mi si dëkk yi, gox goxaat yi, ñu mën si agsi, incha Allah.